Kon mbokk yi, ñu tàbbi ci sujet bi nga xam ni moo mujj te maa ngi ko doon junj léegi, muy Ousmane Sonko. Ginnaaw bi mu joxee xalaatam daal ci Macron mi nga xam ni dafa mel ni nee na daal reconnaître, France reconnaître na six personnes ci ñi daanoon fii la ci Caaro yi. Ousmane Sonko nag ni ko nañu xam ni ñawoon du ñi fi nekk, te nañu respecté itamit ñi nga xam ni ñoo fa ñàkk seen bakkan ak yu ne yu ni mel. Ginnaaw ba nag la Bougane def ab post, nee na nañu xam ni bu dee lijjanti nañ lijjanti ñi fi faatu 2021, 2023, te itamit Rëbës bi nga xam ni kii camp pénal fi ñu nekkoon mu tudd Cap Manuel.
Cap Manuel.
Protocole boobu nañ ko lijjanti ak ni leen Macky Sall joxee dilee bañ jox leen réew mi te bañ a lijjanti lii. Waaw.
Waaw, sooy bu poste premier ministre bi, wax dëgg Yàlla, dafa xawma dafa merloo xawma genre yu mel ni Bougane yi ak Madiambal ak Thierno Alassane Sall, parce que ku si nekk def nga sa poste génn wax. Ñëpp xam nañ ni nag li xewoon 44, daanaka ñi ci muccoon yëpp génn nañu àdduna. Man mii di wax ak yow, sama papa ci la bokkoon.
Ci Caaroy 44?
Waaw.
Ah bon? Loolu de mosuma ko xam.
Ci la bokkoon.
Ah.
Waaw.
Ba ci siis ñi reconnaître ci la bokk?
Non, man xaw ma nag, mais après doon nañu daw.
Ñu ne sa maam wala sa papa?
Yow, non, sa papa munu cee bokk, ma jigéen. Caaroy 44.
Caaroy 44.
Sa maam mun, sa papa munu cee bokk.
Sa maam.
Sama papa.
Da ngaa juum.
Da ngaa juum. Ne da ngaa juum.
Ma jigéen, lii nit ñi nañ ko dagg di tee ngaa 44.
44.
Sa papa dafa judd.
Waaw.
Ah. 44.
Waaw.
Yow sa papa kañ la génn àddina?
Sama papa 2014.
Ma jigéen, sa papa bokku ci.
2014.
Ma jigéen, sa papa bokku ci, ba bàyyi loolu, sa papa bokku ci loolu.
Si ñi demoon Si ñi demoon ci guerre yi.
Da ngaa juum.
Si la bokkoon.
Ban guerre?
1944 ñi demoon ci guerre, sa papa ci la bokk.
Ma jigéen, ma jigéen.
Ci la bokkoon.
Ma jigéen, yaa ngi dugg ci.
Doon nañu doon expliquer.
Waaw, garaaw, nee na comme ñi la bokk, bàyyi ko rek alaaji.
La bokkoon, ndax moom ci ancien tirailleurs yi la bokkoon.
Waaw, bàyyi ko, nee na ci la bokk yow nag alaaji.
Dem nañ di lijjanti seen affaire paiement yooyu noonu, yéex nañ leen ko commencé sax di fay. Yaa ngi dégg ba ni ñuy génnee àdduna sax, am na ay mbir yoo xamante ni ñoom ñoo ngi ko doon lijjanti. Man sama baab mag la woon de, son yi baab mag la woon.
Ban année la?
Non, xaw ma ban.
Parce que Thiaroye 44 ñi ci bokkoon, mais ñi juddu ay 1915.
Ma jigéen.
Ñoo ci bokkoon.
Da ngaa juum.
1915 ak yooyu.
Neel xamoo ban la neel sa papa Mais
Dama ne. Moom ci tirailleurs yi la bokkoon.
Waaw, voilà, waaw, loolu d'accord naa ko, mais guerre yi xam nga dafa bëri, mais est-ce que 15 bi ci la bokk, kii 44 bi ci la bokk?
Man dama ne la sama papa ci tirailleurs yi la bokkoon, ba dama ne la ñoom bi ñuy lijjanti seen affaire pay.
Waaw, noonu man d'accord naa ko, mais comme 44 bi nga wax noonu mën na nekk njuumte.
Non, xaw ma ndax ci ñi ñu demoon ci la bokk, mais moom ancien tirailleur la.
Waaw, si, d'accord naa.
Yaa ngi comprendre.
Aywa.
Seen coowal paiement bi tax ñu ay ñu bombardé woon leen ci, ñoom yàgg nañ doon ko lijjanti te mujjul woon sotti. Daanaka biñ leen ko commencé di fay ak fi ñuy gaañoo yàggul dara.
Yàggul, d'accord.
Yaa ngi comprendre.
D'accord.
Léegi nag bu taxawee génn di wax ne lewoon dafa war a woon ni Bougane ngay génn di wax ne nañu lijjanti 80 morts, xawma 86 morts yi nga xamante ne ni ñoo dox ci diggante 2021 ba 2024, mu mel ni Ousmane Sonko moom mooy responsable bi. Te ñi génnoon, ñan lañ jàkkaarloo woon? Ñan ñoo fi nekkoon doon leen attaqué?
Mooy régime bi fi
Régime bi fi nekkoon, ñoom ñoo digle woon à ce que force de l'ordre yi nañu génn jàmmaarloog moom ñoom. Kon donc responsabilité bi Ousmane Sonko mënu koo gàddu. Waaw, buñ ñu wax ne nag moom moo génnoon ne woo xale yi, kaay leen ngeen génn fekk ma ci kaw tali bi, ba mu ne deret bi fi tuuru moom la, ci la jàll pour mën a dem palais mook Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Madiambal Diagne daal ne yow mi lii Ousmane, lii président de la République génn dem France moom moo naqari Ousmane Sonko. Yow nit ki nan la mën a génnee ànd ak nit ki gunge ko ba mu jël vol dem ci jàmm?
Ah, jàmm loolu la wax.
Waaw, mu ni loolu moom moo ko nakari. Léegi su fekkee ak mbir mi toll na foofu, na dem seeti Mélenchon pour ñu mën ko tàcc moom. Parfois dañuy wax mel ni comme si ay xale yu ndaw, te loo xamante ne xale yi sax waruñu ko def. Yow miy mag boo ko defee, yow bu ëllëgee duñ la yedd. Thierno Alassane Sall taxaw ne liñ ñu digoon, Yàlla suñu borom sax moom mi nga xam ne moo mën lépp, dara tawu ko. Am na yoo xam ne du ko def. Mënuloo ne nit ki da nga koo dénk, jox ko confiance. Taxaw nañ fii wax ne lii xew ci camp bi français yi nekk Wakaam, nañu jéem a wàññi effectif. Loolu kay ci pare pour li France ni mu téewee réew mi mu wàññeeku la. Kon kooku lan la mën leneen? Ndànk-ndànk ngay def ba keroog ngay àgg fi ñu jëm. Te maa ngi dégg sëñ Sam muy wax ne nit dangaa war di wax dëgg.
Wax nag ba wax jeex. Wax dëgg ca gën, te wax dëgg ngir Yàlla tamit dafa baax. Ñoom nag li ñuy def dañ ko war a bàyyi.
D'accord.
Waaw, mais maa ngi lay fàttali ne nag sama papa si tirailleurs yi la bokkoon.
D'accord. Léegi damay dégg Bougane chaque jour buy day insister naan dañoo dil ba Macky jox leen réew mi. Macky moo joxe réew mi wala sénégalais ñoo voté jox ñi majorité?
Waaw.
Te loolu dafa ma jaaxal, chaque jour damay dégg Bougane di ko wax, maanaam dañoo dil ban jox leen réew mi.
Waaw.
Léegi Macky nu mu leen joxee réew mi?
Waaw, kon moom ci ñi diil ba ñu jox réew mi ci la bokk, parce que mënuloo taxaw barki démb nga ne man samay ñooñ yéen ñii fi toog.
Day réclamer 54%.
54% yow ci nga bokk. Nga ne yow samay ñooñ yéen ñii fi toog leer na ma ne yéen moom ngeen voteel. Kon moom ci ñi diil ba Macky Sall génn joxe réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ci la bokk.
Kon diil na, jërëjëf. Merci beaucoup ma jigéen. Alaaji Bougane de tey fii la fëlati kii di jàmb li muy jàmb, loolu la wax moom neen jàmb jàmb na. Noo gisee Bougane réaction ak Ousmane Sonko li nga xam ne mooy taxawaay bi mu am, nga xam ne dañ ko waroon a tàccu ndax dafa wane taxawaay rek bu français war a respecté Afrique, rawatina reconnaître gi six personnes ñi reconnaître ci Thiaroye 44.
Waaw, Bougane de man de bu doon fecckat ma ne day génn contre temps, day mel ni ma jigéen muy fecc.
Ma jigéen moom contre temps lay daal. Ma jigéen bu nee ndaat saay fee fële la koy yóbbu.
Bu doon montre ma xam ni montre bu amut heure, ay heure am day directé. Parce que day wax wax yoo xamante ni bii doo xam lan mooy sabab ki. Pareen saa yi da ngay wax sax ba nit ñi defe ne da ngaa contre nit ki. Te fekk ne nit ki du caagi ni da nga koo contre, sequ leen dara. Ab sénégalais la bu doon góorgóorlu di liggéey. Sunu borom jàppale ko mu dugg ci politique. Tële wàllu politique. Waaye di ci ne di ci ngër-ngër yi, waaye da ngay gis ni wax dëgg fa Yàlla pareen saa yi da ngay gis ni rek wërsëg. Bougane boo ko dégloo da ngay xam ne wërsëg moom Yàlla mooy séddale wërsëg. Da ngay waaye da ngay xam ne moom xam-xam wax dëgg fa Yàlla amu ci lu bari. Parce que il est en retard quoi. Xam nga bu taxawee di wax ni nañ ñu wax ci lii, xam nga moom day maanaam day bàyyi ba Ousmane Sonko wax dara mu topp ca. Ousmane Sonko moo taxaw fii wax ni dee yeeg kii kenn du ko seetaan.
Waaw.
Du moo ko wax.
Wax na ko.
Ah, ba mu ko waxee ba noppi. Bougane moom jël faral ne ca loola mel ni moom moo ko wax. Waxu ko di.
Waaw.
Moo lay wax ne Bougane Sonko rek lay topp. Sonko rek la Bougane di topp.
Ok.
Barki de ba ñaay dégguñu ñun ñëpp Ousmane Sonko taxaw fii wax ko.
Waaw, wax na ko ci Grand Théâtre.
Bougane jël loolu moom yenu ko. Naan lii ak lii ak laak lële. Xam nga booy seet réew mi da ngay xam ni ñi bëgg a jaxase. Maanaam du ñu liir sax entre les lignes, maanaam amuñu xam-xamu sax maanaam jaxase yëf yi. Jaxase diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Amuñu sax dégg-dégg, amuñu xam-xam. Parce que balaa ngay jéem a jaxase nit ki nga ne dégg nga Madiambal wax ku daanu ci saret gi mu wax. Daal di ne te même ñi kii ñëw na ci de sa waa ji sax Bougane defe naa ñëw na ci.
Waaye kan?
Sa waa ji Bougane.
Suñu waa ji neel suñu waa ji.
Ñëw daal suñu waa ji.
Saalum
Xam nga ñëw na ci loolu wax ne Ousmane Sonko lu tax Bassirou Diomaye Faye di neexal daanaka France, Ousmane Sonko di ci xëpp suuf. Yaa ngi dégg? Madiambal wax lii nga xam ne moom la kii wax. Daal di expliquer daal ne waaw bu kii demee ñu loolu ko moo ko tax a mer ba tax mu doxee noonu. Moo lay wan ne la ñaar ñi ay journaliste la ñoom ñaar ñëpp Mais dégluwuñ sax yëf yi.
waaw.
Dégg nga président Diomaye bi mu demee France discours bi mu fa amee. Lu ko war a lekk li Ousmane Sonko wax.
Lu ko war a lekk li mu wax.
Président Diomaye dafa fàttali tubaab yi ni ñu war a dundee.
Moog li Ousmane Sonko wax sorewuñu.
Ah ak ñun. Respect. Doxalin. Ousmane Sonko lu mu wax du respect. La xewoon. Sens bi yëpp loolu la de mooy respect. Ñoo bokk même lu ñu wax.
Si.
Ah même wax yi ñoo ko bokk. Mais ñii nga xamante ne bi soi-disant jaxasekat yi.
Munuñu xam sax ne ñii ndekete ñoo bokk lenn lu ñuy wax. Waaye ñoom ñi ngi jël ñoom maanaam Dégluwuñu ko, seen xol la ñuy waxee, maanaam bañ gu ñu bañ Jomaay, bañ ko Sonko moo tax ñuy waxee nii.
Est-ce que ñu ngi déglu gars yi? Bañ bu ñu bañ.
Xam nga ñii wax dëgg fa Yàlla, billaay lii dinañ cardiaque fii te seen heure kii du jot. Parce que bañ yëf yi.
Mais bu dee Bougane moom timing bi moo baaxut. Ni muy génne génn yi bari daal.
Non, moom mënut a génn. Moom Moom fan yi passé mi ngi ci saag yi. Man dama defoon sax expert saag la.
Saag waaw.
Non, xale yi ñoo ko
Ci greffage, attention, greffage dina wax ci greffage yi.
pare na ma nga ci Moom mi.
Waaw, parce que expert la ci caaxaan yooyu.
Wala daal Non, foofu moom ñi mu fa day wàcc bu ëpp greffage ak daal ñi mën a cee wax.
Attention, dafa mën na émaay sax mën na cee ñëw naan rosa bii mu rosa boo dafa seer. Moom wax dëgg fa Yàlla, moom dama ko yërëm. Keroog maa ngi gis benn femme daal ne moom dafa am problème saagam bi nu mu koy jaayee, il faut ñu laaj Bougane ba xam saag bi lu mu war a jar.
Non, kooku dafa yab Bougane de.
Ah, moom mooy dugg ci saag bi, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord.
Bougane munul politique. Man xam naa ni gars yi koy défendre dinañ xëy xëy ne oh là là mooy sama gars yi. Naan dinañ ay sunu waa jaa ngi ca saag ya nag.
Non, peut-être rek waa jaar na ci tali bu tax bu nooy bu neex.
Wàccul rang rang.
Non, wàccul.
Ah, jaar rang.
Taqal pétrole, xam nga lu mu wax.
Waaw.
Nee na wax dëgg Yàlla nag, maanaam njiitum réew mi di tukki, soxnaam sol lu rafet di dem, nee na moom demul, waaye nañu xam ne réew mi la yóbbu. Ma ne saa yi tali bi jaar neex na de.
Xel ma bu dañaa ko fii, xel mi doxu fi de.
Même Ahmed Suzanne Camara bi lu rafet la ci wax yi.
Ah, mi ngi xalaat kon léegi. Ah, gars yi dañuy dal ci kawam de. Na xool nu muy waxee, na wàcc rang-rang ba tuuti yéegaat. Tali bu neex bi baaxul de.
Moom day faatu yëpp.
Ah.
Waaw, non, ñu ngi ci tali, ñu ngi ci tali.
Tali bu nooy bi baaxul ci yoon. Maa leen temps yi dafa mel ni péage ngeen laal.
Ay ca Macha Allah. Saa Wolof nee na ma jigéen doomi mag la. Maanaam nag doomi mag la, boo ko déggee maanaam mag mooy nee na nag mu ni ñaari guerre mondiale moo am, 14 18 ak 39 45. Mu ni kon ma jigéen mën naa wax dëgg.
Mën na
wax dëgg. Mu ni mën naa wax dëgg.
Man sa papa mag la.
39 40 moom laa du moom du foofu. Parce que Non, dama xam koo xam ni papa moom, papa moo ko formé, papaam du tirailleur quoi.
Mais Alaaji, lu tax nga bëgg koo weddi?
Moom moo bëgg a dugal papaam tirailleur, kooku wax na ko fi ne leen papaam ko formé, nekkul tirailleur.
Si.
Sa papa du tirailleur, ma jigéen.
Wallaay si la bokk.
Kookoo la ma ko wax fii. Mooy waa ji dëkk Thiès.
Ki formé kan nga ne moo formé kan?
Waa ji dëkk Thiès. Xaw ma nan la tuddati te temps yii passé militaire la.
Moo formé kan?
Adama la tudd.
Kan la formé?
Waa ji dëkk Thiès.
Kan la formé?
Mosoon nañ ko Waaw.
Invité naa ko fii. Waaw, nee na papaam ma jigéen a ko formé.
Moom ah.
Waaw. Ba bu jigéen kay xëy rek dugal papaam tirailleur. Waaye papaam tirailleur.
Billaay si la bokkoon.
Papa du tirailleur. Militaire bu ñu formé la.
Ah.
Mu daan formé ay militaire.
Waaw, léegi lii nag.
Sa papa du tirailleur.
Waaw, léegi loolu moom léegi il faut ñu dem Thiès gëstu yi ko.
Non, lii kii bu ko yaayam déggee dana ko duma.
Dana ko duma.
Waaw. Bu ko yaayam déggee duma ko.
Lu tax?
Ah, mais léegi Mais moom ci posture boobu la bokkoon sooy bu.
Jël borom këram def ko tirailleur.
Eh, sooy bi wallaay la anzim billaay du caaxaan. Wala man
Nee na sa yaay na la duma de.
Dina la duma.
Duma duma, wallaay duma duma, yow sa papa mag la woon de.
Tirailleur soriwuma di.
Sori.
Jigéen di caaxaan dëgg la de, billaay.
Ngay tirailleur soriwu la.
Billaay doo xam waa ji ñu invité woon, damay fàtte tur bi.
Adama la tudd.
Non, mais am na tur bu ñu koy woowee ci kii bi, moom la gars yi gën a xam. Temps yi passé rek moo génnoon bi affaire général Kandé bi doon na wax, doon na expliquer di wax naan am loo xam ne bi warul militaire te muy waxee noonu rek. Waa jooju soldat boobu, ancien soldat la. Comprendre moom moo wax fii ne ma kii papaam moom ne ma papaay ma jigéen a ko formé.
Ah bon?
Ne bi mu koy formé xaw ma la expliquer.
Base bu Thiès.
Ça va.
Déedéet, mais ma jigéen, Alaaji, ma jigéen moo la gën a xam, moo la gën a maîtriser histoire bi.
Man de lii kenn
Xam nga ma jigéen, xam nga yow histoire dañ la ko nettali wala da nga koo.
Dama koo gis sama yow son yu
Non, yaayam dana ko
Papier yëpp lii gis nga lépp.
Papier sama papa doonuñu ko woon sax France, dañ ko fa doon comme lii gars yi di wax seen paiement yi, moom ci la bokkoon. Wallahi du caaxaan, sérieux.
Waaw na sa papa de, sa yaay de dina la duma. Li nga wax ni.
Waaw, parce que Algérie bi ngay tudd noonu, Modou. Saa Wolof mi ngi ma koy bind. Nee na màcc na muy, nee na mën naa muy guerru Algérie.
Du tirailleur.
Algérie.
Du tirailleur.
Mën naa muy Algérie, parce que Algérie wala Indochine, parce que Algérie bi mu di wax saawal gis naa mu bind ma ko.
Non, du bële.
Ah.
Sa
Est-ce que du Algérie wala Indochine?
Yow lii nga wax ni sa yaay bu ko déggee dégg waaw, parce que non.
Ma jigéen nag, à tout moment mën ngaa ñibbi, sa yaay génn la kër ga rek.
Waaw, parce que lii nga leen waxal nii, yow seen famille sax ci boppam ñooy réunion dajaloo.
Génn.
Sa mag yeeg ñëpp dinañ dajaloo.
Waaw, ni ma jigéen la.
Li nga leen waxal nii ne seen papa tirailleur la.
Lii dana mel ni tabaski gam demee woon fee.
Ancien combattant yi ñoom ñooy tirailleurs yi.
Nga daal dugal nga sa papa ci tirailleur, bul fi lijjantiwaat mbir mi fi mu doo ko lijjanti fi son bi tëjal.
Ñu tëj.
Bàyyi ko.
Jër ko may loxo.
Bàyyi ko fi mu dugal ma papaam.
Ay alaaji.
Tirailleur.
Noonu.
Kon que ñoom ma jigéen ku fay duggat.
Ancien combattant yi ndax ñoom ñooy.
Ma ne.
Déet, garaawul, baal ba ñu wàcc suuf.
Waaw, baax na.
Sa yaay de tey de boo wàccee loo dégg mooma de.
Boo xam ne kay am nga problème.
Ay ja, looy tàggoo?
Waa xanaa.
Tirailleur.